Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax
Mi ngi noonu, ku mu neex nga bokk ci émission Ci ngeen bokk. Commencé na. Imaam Ababacar Sylla borom Malika, yor foofu daara sa Malika. Xam naa Serigne Fallou Goumbala dina leen dugalal numéro téléphone am, moom mii nga xamante ni mooy imaam Ababacar Sylla. Yéen ñi bëgg yóbbu seeni donga ca daaraam pour ñu jàng, bu ngeen ko woowee seeni donga dana mën a dem foofee. Waaye yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a def dara si daara, bu ngeen ko wooyee da ngeen ko mën a jot. Waaye yéen it ba nga xam ne da ngeen a bëgg a wàcculu kaamil it, su ngeen ko wooyee dana mën a nekk. Waaw, waaye yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a bokk si émission bi muy amal samedi, ngay boroom xam-xam, nga woo ko ni ko émission bii kat dama see bëgg a bokk, bëgg see waxtaan ak yow. Loolu lépp dina mën a yemb si numéro imam Ababacar Sylla bii Fallou Goumbala war leen a tegal fii si ban écran bi. Incha allahu rabbi, xam naa si biir émission bi da ngeen ko gis noonu si ban écran bi. Imam Ababacar Sylla moom nag la ñu àndal, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu. Masala bi nga xamante ni daañu ko njëkke nag, masala bu am solo lay doon, koo xamante ni daal mën naa ne yorul dara, waaye daal nee nañ loo xamante ni yaa ngi koy wékk Yàlla ak di ko sabablu si Yàlla, Yàlla mën na la ko yombalal. Am na koo xamante ni taxaw na sabablu ni daal suñ borom subhaanahu wa taala, ba ma mayee lii, su ma amee alal, su ma amee lii, su ma amee lii, dinaa ko delloo si Yàlla, dinaa ko delloo lépp Yàlla daal. Waaye daal bu ko Yàlla joxee daal, am na yeneen xalaat yu mu saam yu bokkut ak yam waxoon. Yooyu incha Allah masala la boo xamante ni imaam dana ko gën a toj ba mu toj tasar. Waaye xam ngeen ni guerre bi nga xamante ni am na, muy guerre bu doy waar boo xamante ni mi ngi am. Am na ay imaam yu nekk fii Sénégal am nañ si gis-gis, Sénégalais it am nañ si gis-gis, waaye imaam Ababacar Sylla mi am na gis-gis si guerre boobu yi, waaye am na gis-gis si ñi gis si gis-gis bii, si gis-gisu xeex boobu di Palestine. Xam nga ni ki demee ni Moustapha Diakhaté àtte nañu ko ak ay moroomam, ka nga xamante ni nee na woon alxuraan ak ka nga xamante ni mooy Aliou ki saw bokk, ñoom ñëpp àtte nañu leen. Danañ ci dikk. Waaye xam ngeen ni kii di monsieur le maire bii nga xamante ni moom it téye nañ ko, monsieur le maire yi ñu jot a téye te ñu yoroon seeni maire, bokk na si Moustapha Diop, monsieur le maire la. Waaye ki nga xamante ni mooy maire bu Ndar, Mansour Faye. Waaye xam ngeen ni ki nga xamante ni it mooy maire Mame Boye Diao ak Kasa ka daw ak ñoom ñëpp daal ñuy ay maire. Waaw, Modou Gueye daw na. Ñi nga xam ne am leen te nañoo ak yoon ba si Farba seen mairie yi. Ban gis-gis la si imaam gis ak jafe-jafe yooyu leen dal, nan la ko gisee? Waaye Cheikh Omar Diagne it nee na article 80 bii Ousmane Sonko président Diomaye ñoo waxoon ne da deñ, na deñ, na deñ. Tey jii nag article 80 boobu ma ngi leen di défendre. Naka la ko imaam gisee article 80? Loolu it dinañ ci dikk ginnaaw bañ ko bàyyee mu nuyoo ba noppi lay doon.
Jërëjëf Sëriñ Assane, salaamaaleykum. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di nuyu waa Solution TV yëpp, di nuyu Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci xarala gi, waaye di nuyu mbokku téléspectateurs yi nii topp. Di la jaajëfal bu baax ci ubbi bu rafet bi, macha Allah. Di wax ne rafetlu nañ tomb yi. Di la wax kon bismillah, aca mën nañu tàmbali incha Allah.
Mi ngi noonu, Serigne Fallou Goumbala, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax tey di rafetlu taxawaayam ci Solution TV ak liggéeyam bu am solo. Ak it macha Allah daal duñ ko waxee
réalisateur
bu am solo bi muy réalisé émission bi.
Yow li nga wax moo gën a jafe li ñu war a wax ni.
Wax nga dëgg de, loolu jaaxal na.
Li nga wax moo gën a jafe ko mu ne.
Maanaam li ma war a wax dafa yomb. Man li ma wax dafa jafe.
Li nga wax mooy gën a jafe, waaw, loolu moom ma jaaxal.
Te li ma war a wax moom mënu ma koo xam. Kon mi ngi noonu, waaye nag imaam Ababacar Sylla di sàkku si yow rek nga ñaanal ku ñuy wax Tabaski Ngom.
Waaw.
Tabaski Ngom dafa am lente ak Moustapha Diop. Bi mu am lenteeg moom, ñu jël ko dugal ko ci kaso bi, dem dindi mbalaanum kiirlaayu Moustapha Diop. Moom it Yàlla dogal ñu demaat ba dindiwaat mbalaanum kiirlaayam, daal di dugal Moustapha Diop ci kaso bi. Moustapha Diop a nga toog, Tabaski Ngom nag moom fa la korité, waaye it fa la tabaskee ba léegi it mi ngi toog. Ñuy sàkku rek yoon ci seen liggéey ak seen professionnalisme. Bu fekkee ni mën nañoo may mbaayim ndéggandiku tabaski, ñi ngi ñaan ñu may ko ko. Buñ ko ko munta mayit, ñi ngi ñaan ñu takkal ko lam bi mu dem to këram toog. Bu fekkee ni it ba tey mën nañ ne ko kat xaalis baa ngi nii, mën nañ laa may nga génn dem lijjanti xaalis bi nga ñëw fay ko. Saa buñ demee ba jublu si sa dossier yaag kii nga xam ne moom Moustapha Diop, su boobaa ngeen ñëw taxaw. Bu fekkee ni yaa am dëgg, Moustapha Diop dinañ ko forcer mu fay la sa xaalis. Bu dee nag amooy preuve, su boobaa da ngay perte. Mais nag bu fekkee tëj nañ ko si kaso bi, du mën a dem lijjanti xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy toppee digganteem ak Moustapha Diop, te nee na xaalis boobu mi ngi si Moustapha Diop, te Moustapha Diop nee na munta ami preuve, kon xaalis boobu nekkut si man. Waaye boobu ba léegi daal tabaski ma nga tëdd sa kaso ba di xaar Moustapha Diop. Moo tax ñu koy ñaanal en tant que jullit ak moroomu jullitam, ndax tabaski nag ñun jullit yëpp dañ ko war di ñaanal, ndax it dafa ñëw bokk si ñun jullit yi.
Tabaski daa neex.
Waaw, dafa ñëw bokk si jullit yi. Maanaam si nañ waxee am na loo xam ne ngëm-ngëm bu mu amoon, mais dafa ñëw dabu si ñu ànd ak ñun, ñun jullit yi bokk si ñun. Gisit Moustapha won ko yëfi jullit, moom it mu yaakaar ne nii la jullit di doxee. Xam ne jullit moom dañoo jàppoon ne jullit du wor.
Yaa ngi révélé de.
Dañoo jàppoon ne jullit du fen. Dañoo jàppoon ne jullit du trian. Dañoo jàppoon ne mu ñëw bokk si ñun nag waa ji dóor ko. Kon nag incha
ah ab dossier nga ubbi de.
Ah voilà. Kon nag moom noonu la demee imam. Kon nag fi mu toll nii.
Waaw.
Li war rek mooy en tant que jullit ak moroomam ñu ñaanal ko.
Ñu ñaanal ko
ñu may ko mbaayib néggandiku ba ñu jublu si ab dossier.
Mu lijjanti ci xaalis.
Waaw, mu ni ko daal yow xaalis bi daal na la leer ne ñu ngi la koy toppee, may nañ la bàyyi néggandiku wala takkal nañ la lam, demal nga lijjanti ko, wala demal sa kër nga toog bul génn ba jublu si sa dossier, ndax dossier bi kat yàgg na lool si diggante ak Moustapha te waxaguñu sa jëm, te ragal naa dossier bu mujj bi Moustapha am moom la ñuy njëkk a lijjanti doog a dem si tabaski, te tabaski lañ njëkk a dindi mbilaanum kiir laayam, loolu ñamali la loo siy ñaan.
Waaw, moo kaso koy xam nga ne ku dul tabaski sax dama koy ñaanal mu génn. Ñaanuma yàlla benn doomu aadama ñu yéene ko mu dëkk ci kaso bi. Rawatina ku fa duggee par njuumte. Na ko fa yàlla génne mook ñam fa nekkal ñëpp. Xëy na nag ndax génn tax na mu mën a fay xaalis boobu benn, loolu tamit beneen wax la.
Mën naa génn lijjanti ji moo ki mbokkam.
Non, loolu toog ci biir du tee ñu lijjanti ko. Teg ci biir du tee mbokk yi lijjanti
ko. Lijjanti xam nga moom ay signature am.
Mais xaalis ba daa bëri de Assane.
Xam naa ko, dama ne moom Moom bu amee xaalis ci banque.
xawul ndaw de. Waaw.
Moom donc ko mën a signé. Bu amee terrain bu mu mën a jaay.
Ok.
Moo ko mën a signé. Bu lanee bu lanee bu lanee am na yoo xam ne moo ko mën a lijjantil boppam.
Mais naka jaaylu? Na wax jaayal leen ma. Su fekkee wóolu na boppam. Na ut ay preuve génne waale ko teg. Parce que dama jàpp ne bu dee xaalisu public bi la moom. La nga war a joxe ba ñu bàyyi la nga dem daanaka dafay xaw a tolloog lu toll ni lañ la jiiñ. Léegi nag su fekkente ne yow sa doole bëriwul noonu, xam nga yenn politiciens yi mën a tayle ay milliards, ñooñu dafa fekk ñu yor ko. Est-ce que Tabaski Ngom am na 100 millions? 100 millions Assane xawul ndaw de. Léegi nag Tabaski bu fekkee dañ koy toppee 600 millions. Man de sama njort. Jàpp ma ne Tabaski am na loolu.
Man de wax dëgg yàlla bu génnoon ni dañuy cotiser.
Nga cotiser
jàppale kii bu ñu jàppale Tabaski.
Waaw.
Man kenn du ma man si cotisation bi ndax xam naa ne jigéen la.
Yow Yow da ngaa am loo xam ci dossier bi loo wax.
te waaw man Assane Mesere. Kenn du ma si ëppale.
Parce que nii ma dégg nga waxee. Dafa am loo junj luy wane ne am nga loo xam ci dossier bi lu gaa yi xamul de. Waaw, parce que fi nga commencé wax ci mel ni na. Gaa yi wax nañ la ci dara. Bon,
nañ ñëw rek ñu jàppale ko ñun jullit yëpp.
Yàlla na ko ci yàlla génne.
Mu ñëw continuer ànd ak ñun jullit yi. Moom Tabaski na ñëw.
yàlla na ko ci yàlla Génne. Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañ Assane yow tamit.
Waaye jullit yi dañoo bari, xam nga jullit boo xamante ni yaa ngi si nga juddoo. Ak jullit bu si juddoowut.
Waaw, non, Tabaski ci la juddu.
Ah, en tout cas daal xamu waaye daal.
Assane waa daal na ko ci yàlla génne.
Waaw, yàlla na ko yàlla génne.
En tout cas mboolem ñu ne ci kaso bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla. Yàlla nañ fa génn ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Parce que Assane kaso neexul de.
Kaso neexut.
Wax dëgg yàlla.
Xam naa ni sax bala maa après est-ce que duma continuer.
Waaw, demal demal benn yoon rek, waaw, demal benn.
Voilà, ku si deme ni Farba Ngom.
Waaw.
Ay avocat am nee nañu dafa feebar. Avocat bi kii bi médecin bi nekk Grand Yoff nee nañ confirmé na ko. Ne dafa feebar, wér-gu-yaramam mayatu ko muy nekk ci kaso bi.
Dëgg
Ba ñu ñaan bàyyi néggandiku suñ noppee ñu daal ñu nga jàllaale si ñoom Mame Boye Diao.
Waaw.
Ñoom Moustapha Diop, maire yi daal ñi nga xam ay maire lañ yor.
Ñun takkal
Ba pare am lente ak yoon, ndax dañoo war a nangu maire yi jox ko ñu ko doxal, wala dañoo war a bàyyi noonu rek ñoom ñu continuer toog si kaso bi, seen maire yi continuer di dox, buñ noppee ñu doog a ñëw si masale bi, doog a continuer si liggéey bi.
D'accord, waaw, Farba de yàlla na ko yàlla may ak wér, yàlla na ko yàlla may kattan. Ci li ma dégg ñu wax ci suba ne dafa xaw a tawat, wala boog même bu tawatul Yaramam dañuy wax ne méngootul ak muy nekk ci kaso. Du ma bett ci yaramu milliardaire nag, ndax am milliardaire.
Moo tax ma ne ko ñi ñu jiite woon wéru
Wéruñu de, gars yi wéruñu de. Moo tax daal man li may privilégié nañuy jël xaalis yi te sàkk pexe balaa dara di xew.
Waaw, na xaalis lu ñëw daal nañ ko téye.
Waaw, am milliardaire moom miinul kaso. Du caage dañ faa warul a nekk, waaye buñ fa nekkee ab diir dana am lu feeñ ci seen dundiin. Waaw, parce que Assane, koo xam ne ci clim nga dëkk, lekk gu neex foo bon lekk sax mën nga ne ci kaso ba ñu lay yónnee ay lekk, mais liberté bi nga amoon ci lekk mënatoo ko amati. Lekk goo xam ne dañ la koy yónnee ci heure bi ñu la koy yónnee, du heure bu la neex nga koy lekk, ndax am na heure yoo xam ne boo xasee fatu mu ngoog, lu ñëw day xaar ba heure bi ñu la war a ubbi jot ñu joxaat la nangam nangam. Mais yàlla na ko Yàlla may wér moom ak képp koo xam ne am nga tawat te nekk ci kaso bi, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la ak wér, Yàlla may la kàttan bu sa peen jeexee nga génn wala dogal ba yegsi. Léegi nag dafa am loo xam ne bu taxawee justice dootul compte, médecin mooy compter. Nañ wut ay médecin yu maandu, médecin yu ragal Yàlla. Diine sax danaan la koor de bu ñëwee boo feebaree, bu la médecin bu ragal Yàlla waxee munoo woor da ngay bàyyi. Du médecin boo dajeeg rek mu ne la bul woor nga bàyyi, déedéet. Dañ naan la na nekk médecin boo xam ne médecin bu xam médecine la ba pare ragal Yàlla. Mën na am nga nekk ci réew moo xam ne ay jullit nekkuñu fa, waaye su boobaa nga ne na nekk ku honnête, médecin boo xam ne du tappale ci malaatam, yërëm ko du tax mu teggil ko diine, yërëm ko du tax mu teggil ko dara, mais da koy wax ci aqulaay taalam wala ci honnêteté bi liggéeyam laaj. Médecin bu mel noonu buñ ko gisee ci benn prisonnier buñ ne feebar na, mu saytu ko ba gis ne ay la yëwan kii feebar na, nañ ko yóbbu pavillon spécial. Pavillon spécial hôpital la, du tere boo fa nekkee dañ lay garder. Su fekkee nekk na fa ba yaramam tane, bu àtteem jotee ñu yóbbu ko mu dem ñu àtte ko. Am na ñoo xam ne dañ leen di condamné ba pare ñu delluwaat pavillon spécial toog fa.
Mais buñ ma ñu takkal ko bracelet.
Waaw, bracelet baax na, mais maa ngi njort ni du ñëpp lañ koy jox ñoom boo moytuwul. Ndax dafay am koo xam ne enquête am mooy tax duñ bëgg mu génn ci biti. Xam nga ki ñuy topp ay trace am te pareegul, te bu génnee mën a effacer trace, duñ la bàyyi nga génn.
Loolu xam ma ko woon.
Waaw, tey ku mel ni Ismaïla Madior Fall, dossier am daanaka dafa Ger.
Jeexoon na. Lam sa doonoon jeex na.
Ger la moom, bu génnaatul mënatul effacer trace yi, jeex na, c'est fini. Moo waxal boppam ne da ko doon jox mu delloo nang jëmmi jox na ma rek ger dugg na. Mais koo xam ne yaa ngi luñ bëtu liñ la wax ne moo ko def, yaa ngi topp te leeragul. Bërki démb leen jógee këram bu yàggul, su ma juumal, est-ce que du semaine bii nu génn am yu nu wax ne gis nañ ko fa. Kooku bu enquête bi pareegul, bu demee këram toog, am na yu bëri boo koy enquêtaat boo yegsee doo ñëw. Moo tax ma ragal ne même bu ñu ko doon bàyyi it, maa ngi njortu liberté médicale lay am. Liberté médicale mooy liberté boo xam ne dañ lay bàyyi nga dem faju. Bu dee kuy dem bitim réew nga dem, su dee kuy nekk pavillon spécial mu dem pavillon spécial. Su médecin bi gisee ne tamit yaramam mu méngoowul ak muy ne ci kaso, jàpp naa ne juge bi du ko opposé te waru ko opposé, wala procureur bi ku ko ci opposé moo xam. Mais buñ gisee ne yaramam laaju ko, nañ ko génne di ko contrôler. Même bu doon dañuy defar këram di ko fa tëj ne ko yow amoo droit génn sa kër. Xam nga Ismaïla loolu lañ ko wax. Maanaam Ismaïla takk na bracelet, mais moom du génn këram. Xam nga kooku bu bëggoon a dem effacer ji ay traces du yomb, parce que ci biir kër gi ngay yem. Te en général nit mënul yore milliard ay activité am yem ci kër gi. Milliard moom xajul ci kër. Foo jaar di nga am foo placé mbaa dootu dugg dootu génnati. Moo tax ma jàpp ne daal nañ xool yaramam, bu médecin yi gisee ne tawat na, nañ ko bàyyi mu faju ji. Su paree bu ñuy àtte ñu àtte ko, ba pare ñu baral enquête bi. Waaw, parce que nag gars yi souvent instruction, gars yi dañuy jël seen temps. Tëj nañ la kaso, instruction la rek, mën nañ fa toog, bon am nañ temps. Non, pour man enquête bi dafa war di gaaw ci yenn dossiers yi. Waxuñ nga gaaw ba doo def li war, mais dossier bi ñu jox ko farata. Jox ko farata yoo xam ne am na ci yenn yoo xam ne da ngay yëg ne du ñàkk jot, mais xaw a mel ni lu sàggane mbir yi kese.
Bu demee ni Lat Diop, noo gisee dossier am?
Lat Diop tamit waxoon nañ ci lu mel noonu ba defe naa ñaanaloon nañ ko liberté provisoire sax, mel na procureur bi opposé waat wala juge ba.
Siis ba mayoon na ko maay mu nekkandiku.
Waaw.
Waaw, mais génnul. Dañ opposé, waaw, procureur bi daa opposé, mu delluwaat toog. Moom it su fekkee ci wàllu santeem lañ ko teg, foog ñu dajeeg médecin bu ragal Yàlla.
Non, boobu moom du problème mu santé.
Ah déedéet, bu dul problème mu santé moom.
Du problème mu santé.
Ah, bu amee enquête doo génn. Képp koo xam ne dañ la yóbbu instruction, say mbir amoon ay.
Mais Lat Diop moom daa dem ba mataloon, yaakaar naa ni 6 mois.
Ah waaw.
Bi matalee 6 mois, xam nga 6 bi amatul droit.
Waaw, instruction boo matee 6 mois da ngay génn.
Bu amee 6 mois, li ñu lay toppee buñ si gisul yenn yi.
Dëgg la.
Mënuñu lu May la may nekk di ko continuer di xool.
Da ngay génn. Waaw, loolu dëgg la.
Mais après nag xam naa ne bi mu ko bàyyee rek, procureur Kébé xool xam ne kii daal li dajee pour mu bàyyi ko kii wut. Xañ na ñu indi leneen kii si kiiyaat mu daal di
opposé waat. Waaw, man de.
Liñ takkal brassard, waaw.
Man de bëgg naa procureur yi di communiquer ak nit ñi, Assane.
Waaw, ñuy xam.
Nañuy def conférence de presse di ñuy wax dossiers yi lan moo ci nekk.
Waaw.
Loolu mooy dëgg. Su fekkee Lat delloo
nañ Lat bi Sénégal ñu si bëri dañ ni dossier politique la.
Dañoo war a wax
6 mois mënuñoo wax ni Lat Diop li la def.
Voilà, dañ war a def point de presse ni lii moo tax ñu téye ko fi ba léegi. Bi mu laajee liberté provisoire yi, lii moo tax ñu xañ ko ko. Mais Assane, loolu ñii ci suñ tur lañ leen tëj, xam nga loolu. Au nom du peuple la ñuy àttee nit ñi. Ñoom defuñ ko sax ci tur Yàlla de.
Dafa am ku mu amal problème kuñ naan, yaakaar naa ni Mohamed.
Waaw, dégg naa ñu Moo ko Moom it ger la ko yaakaar naa, xaw ma daal.
Mohamed nee nañu moo ko signalé. boole ko ñu jàpp ko. Waaw, mbirum maa ko Léegi nag moom xaj na preuve yi mu am pour ñu war a tëj Lat Diop wala ñu war koo taxawal àtte ba léegi.
da ko doon ger, waaw.
Kiiwut te Lat Diop, Mohamed moom mi ngi baagante moom di dox ay soxlaam nekk si boppam.
Ah, bu dee jëloon na.
Ah.
Bu dee bi ko Lat geree jël na. Ñoom ñaar ñëpp dañu waroon téye.
Wala ñu teg leen sax ñoom ñaar ñu concentré.
Au moins, waaw.
Ñu ne ah, Lat toog na, Mohamed toog na kat wax na mais.
Déglu leen fond du dossier.
Waaw, ba léegi gisaguñ ni daal ñoom ñaar Sénégal xamu nag def nañ ko suufam déet, mais gisaguñ ko. Te yëg nañ ne Mohamed mi ngi doom ak a ñëw. Ay social sax mi ngi koy def, nee nañu mi ngi doon na jàppale patriote yi ci tabaski gi.
Kin doon jox xaalis.
Ay xar, ah waaw.
Kin doon jox xaalis.
Waaw, ki doon joxe xaalis. Ah, moom moo doon jox.
Ah, moo joxoon Lat.
Waaw, moom moo doon jox Lat.
Ah, encore mooy defaat su waaw, kooku xanaa am na xaalis.
Moo ñu doon joxaat, man nag jotuma am.
Ah non, am nga de, Assane.
Nga am ma.
Amoo.
Am ma, moo doon joxe.
Yow de ñàkk laa jox erreur la.
Ah.
Kon waa ji am na problème de, yow kay moo tax nga di ko dugal ci biir rek. Yow Assane, waa ji def na erreur. Loolu moo tax nga ngembal ko nii di ko.
Mouhamed daal wax dëgg Yàlla ñu ngi sàkku ay mbiram moom ñu am si lu ñu leer. Ñun Mais dañoo bëgg a xam lan moo nekk si diggante Lat Mouhamed.
waaw, non, procureur dafa war a def point de presse. Loolu mooy dëgg. Procureur.
Ndax Lat Diop nekk si kaso bi kat 6 mois ba bañ naan may nañ ko maa néggandiku. Kii di Mouhamed di dem ak a dikk nekk si ay business am. Loolu lu ñu jaaxal la daal.
Dañ ko war a wax, xam nga biñ ko fi defee ci milliardaires yi, temps yi ñu fi téye ñoom Farba te ñu doon def lii ñuy lii. Procureur yi dañoo génnoon def benn leeral bu am solo. Wax li tax ñu téye yii, parce que boo joxee xaalis bu mel nii, bu duggul fii, bu matul lii, duñ la ko delloo. C'est-à-dire au moins nit ñi xam li tax ñu téye ñii te joxe nañ caution. Ñii ñu joxe caution ñu bàyyi leen dem, ñii ñu téye leen parce que ñii ñu joxe, voilà, mu leeral. Man dama jàpp ne dossier yëpp, procureur ku mu ci dugal kaso dafa war a informer askan wi. Kii bu ngeen gisee ñu dugal ko, nangam a tax.
Waaw.
Nangam ak nangam la ñuy wër ci moom. Bis buñ ko gisee, nangam ak nangam lañ koy toppee. Loolu mooy Loolu mooy respect.
Waaw, nañ ñu dimbali daal. Si mbirum Lat Diop ak Mouhamed, ñu xam lan ñoo si nekk. Bu ba xam daal. Mouhamed it ay mbiram ñu wax ñu lan ñoo si ne. Gis naa sax photo mu gaa yi di windeel. Mook président Macky Sall fu ñu doon àndeek yooyu yëpp, mais yooyu moom du problème. Mën nga ànd ak président Macky Sall te nekk si lu leer.
Waaw. Kon en tout cas booy ba moom bañ laa fàtte ci tam xarit gi de, yow mi ma gis nii, sinon dossier bi dana ko diis gan.
Numéro imam Ababacar Sylla ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni daara soxal na leen ak lu jëm si mbirum daara, numéro baa ngi noonu, xam naa Fall na ko bàyyi ba ngeen jël ko.
Mais maire yi nag Waaw, maire yi moom jàpp naa ne jël seen maire yi teel na.
Takkal brassard yi, maire yi.
Ah waaw, te condamné guñ leen di, Assane, dañ leen a tuumaal rek. Mën naa am buñ demee danañ set, tuuma rek la. Comme tuumaal nañ leen.
Ki daaw nag.
Ah.
Ki daaw nag moom maire.
Waa, ki daw nag lu garaaw la def. Kooku moom moo dul neex li ay mbiram, parce que kooku moom buñ ko defalee délégation spéciale du ma bett. Ñii sax au moins dañ leen a tuumaal ñu toog. Mën na am nga ne defuñu, mais ki daw moom, daw dafa am lu muy firndeel. Mooy dafa mel ni yow da nga d'accord ne da nga def, waaye ànd ak loolu yëpp, tant que attee guñ la, mënuñoo nangu sa maire bi. Du yoon lu dul ya nga war a signé, signé woo ko. Boo signé wul, signé woo, signé woo, dañuy gis ne maire bi day pénaliser.
De mais ñi ñu tëj ci kaso bi yow. Léegi nan lañu signé am bu ñu fekk dossier bari na bari, dañ koy yanu indi ko.
Waaw, da nga leen di indil dossier ñu si. Yow xanaa xamoo fii maire yi nga fiy gis nii. Maire yu bëri xëyatuñu. Ah, xëy na bi régime bi changé mën naa am, mais bu njëkk daa nga gis maire boo xam ne maire yi bañ ko fal, dana toog lu ëpp 6 mois du fa teg tànk.
Dañ koy sëf di ko indi si oto muy signé.
Dañuy dajale dossier yi ba mat, dem yóbbul la ngay signé. Moo tax dossier yi di tardé. Da ngay gis benn kayit boo waroon a lijjanti ci une semaine, ñu téyel la ko 3 mois, naan la maire bi ñëwagul ba tey.
Man am na kayit yu ñu ci doon lijjanti ci benn gox, bëgguma koo tudd. Lijjanti nañ fa ay kayit 6 mois. Maire bi musuñ koo teg bët. Musuñ koo teg bët 6 mois, musuñoo teg bëtam.
Xëy si Bët bu set kon.
Dossier yi dañ ko daan jël di ko yóbbul mu koy signé ji këram. Loolu jaaduwul. Loolu jaaduwul. C'est que nag moo tax ñoom ku ci am nii jafe-jafe mën nga déléguer sa signature, ñu la koy signer foofu par ordre. Mën nga tamit ñu indil la dossier yi, bu dee xëy na juge bi dina la may ñi lay seet si indil la dossier nga signé fa ay dossier, wa illa yow nga ordonné ñi nga xam ne ku nga xam ne mooy sa adjoint, sa premier adjoint wala yi ko jege, ñu signé la yenn dossiers yi nga xam ne nekkul personnel. Mais maire moom mën nañoo bañ a gaaw a nangu maireem lu dul dem na ba maire bi am blocage. Su demee ba maire bi am blocage nag, blocage, su boobaa état bi day jël ay décision am teg fa ay délégation spéciale. Mais jàpp naa ne teel na daal.
Jàpp nga ne teer na. Imaam Ababacar Sylla, imaam kii daal ab masala la, nee nañu daal da doon sàkku, maanaam dafa yorutoon di wax ay mébétam.
Waaw.
Bu amee alal su defee nii di ñaan Yàlla, soo ma mayee alal dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa ko delloo Yàlla, dinaa defar ay jàkk, ay jumaa, ay nangam nangam. Daal wax dëgg Yàlla, Yàlla fekk si ko sa ñaanam googu daal, mu ne Yàlla nag wax dëgg Yàlla am naa beneen xalaat bu bokkut ak bi ma doon xalaat bi ma lay ñaan. Loolu ñooñu ko mën a leeralale, tojal ñu ko moom toj.
Waa, xam naa da doon jéem a nax Yàlla.
Nax Yàlla.
Ah, jéem. Yuxaadicuuna Allah walladina amanu waaye wa maa yaxdacuuna illa anfusahum wa maa yashcuruun. Sunu borom nee na am na ñoo xam ne dañ may jéem a wor daal, di ma jéem a nax. Mu ne xamuñ ne seen bopp la ñuy nax kat. Waaw, ñu ngi nëbbatoog man di wane ngëm-ngëm lu te fekk nekkuñu fenn.
Kon man ma waxoon naa amee 1 milliard.
Waaw.
Naa tabax jàkk, Yàlla may ma 1 milliard, dama ko war a tabax.
Ngay jëlale. Waaw, tey boo ne woon man de maa ngi lijjanti dossier boo xam ne 10 milliards la, waaye Yàlla sunu borom maa ngi niser loolu de, boo ma ko joxee danaa ci yëkkati 1 milliard tabaxee ko jumaa. Day war de. Ah wow, boo ko amee, boo amee 10 milliards yi, fokk da ngay tabax jàkk. Waaw waaw. Te 1 milliard nga ciy defit nag bi nga wax.
Lépp.
Waaw waaw. Kii nag li mu wax daa garaaw, moom alalam yépp ba mu jeex la wax lay joxe.
Waaw.
Waaye charia soxoreewul noonu. Charia boo ne man de këyit yi may lijjanti su ma ko Yàlla jàppandalee, sama alal ji yépp saraxe naa ko, wala sama alal ji yépp def naa ko addiyee, def naa ko lislaam. Su boobaa charia danaan su ngeen jëlee sulus bi rek doy na. Mooy alal ji xaaj leen ko ñetti xaaj, ngeen jël benn xaaj bi, mais bu leen jël lépp, parce que nit dafa am droit dund. Moo tax boo ne Yàlla sama alal yépp saraxe naa ko, soo ma mayee nangam, wala sama alal yépp def naa ko addiyee ci lislaam, duñ ne ah yaa ko wax de, niser la, kon jël leen alal ji yépp, ñu bàyyi la nga ne tucc toog. Lislaam dane buñ génnee sulus ba rek doy na, mooy alal ji nañ ko xaaj ñetti xaaj. Bu fekkee 3 milliards la yor, su ngeen jëlee benn milliard bi bàyyi leen ko 2 milliards yi ci des mu dundee ko. Xam nga Assane, loolu yërmande la.
Wallaay wallaay.
Su neexoon lislaam mbaa mu neex sunu boroom, mu ne ku niser ne sunu boroom boo ma mayee 1000 ma joxe sama alal yépp, Yàlla may la 1000, dañ naan la joxe lépp, parce que bu doon ci leneen da nga koy def. Boo ne woon damay tabax jumaa, dañ naan la da ngay tabax jumaa. Boo ne woon damay dem màkk, dañ naan la demal màkk. Loo waxoon ne da nga koy def, lislaam da lay forcer nga def ko, danaan la obligation la, boo ko deful da ngay am bakkaar. Waaye bu dee alal ji yépp nga jël nag, mu indi yërmande dugal. Non non, bu leen jël lépp. Bu joxee sulus bi rek baax na, mooy bu joxee ñetteelu xaaj bi, bàyyee leen ko ñaar yi ci des. Xëy na dafa xër rek, waaye loolu xawul mën a nekk. Moo tax loolu tamit baax na. Waaye niser moom lu am doole la ci lislaam, léegi lañ ko defatul. Jullit buy nekk ci àddina di dund, léeg-léeg dafay jànkonteeg ay jafe-jafe, muy lijjanti dara muy dëgër, wala am tiit dëgmal ko mbaa yu mel noonu. Nga ñaan Yàlla ne Yàlla day boo ma muccalee ci lii ba ma génn ceeg jàmm, danaa woor 3 fan santee la ko. Loolu mooy niser. Wala Yàlla day sama tukki mii soo ma jàppandalee ba mu sotti, danaa woor 3 fan wala 10 fan wala weer ma santee la ko. Wala Yàlla mairie bii may laaj mbaa di waaw bon xaaral ma bañ ko jox politiciens yi sax. Wala boog Yàlla suñu borom sama magasin bii wala sama projet bii may waajal pour ñu financer ko, soo ma jàppalee ba mu sotti danaa woor 3 weer ma santee la ko. Gis nga bu sottee 3 weer yooyu, farata lay doon ci yow, farata.
Farata lay doon.
Soo ko deful da ngay am bàkkaar.
Am na solo, mais imam, Ki nga xamante ni nag dafa wax ni sama kër gii de bu ma fi jógee bu ko kenn jaay.
Waaw.
Maanaam kër gi moom dama ko def kër maanaam doxandéem yi wala yéen ku mën a wala yéen ñi dëkk si kër gi ku mën a tuxu dama wut sa kër tuxu, waaye kër gi moom bu ko kenn jaay moom bu ko kenn laal.
Waaw.
Mu ni keneen ak boobu benn la, beneen bi si des it koo xamante ni am na lu man ñetti kër ami doom ni yow diw yaa moom kër ga sa nangam, diw yaa moom kër ga sa nangam, diw yaa xam bu dee fekk na kenn ku nekk am nga mayoon na la kër ba pare.
Waaw.
Ñetti ñaar yi loo ñu ko noo ñu koy leerale, lu jaadu la wala du lu jaadu?
Waaw, moom day ku njëkk ki bu dee dafa préciser def li ñuy tuddee waqfu, mooy sama kër gii dama ko fi bëgg a bàyyi pour néew ji doole yi. Moom mooy seet nag lan lay préciser, maanaam moom waqfu laa bëgg a def, mooy sama kër gi su ma génnee àddina bu ko kenn jaay, waqfu laa ko def, maanaam ñun nii ñu dëkkee bu kenn fay. May naa ko silmaxa yi ci misaal, wala may naa ko sëriñu daara yi, wala may naa ko néew ji doole rek.
Léegi sa njaboot nag boo yaakaaree ne ëppante nañ doole nga ni sama njaboot.
Déet.
Ku bëgg a dëkk na dëkk, mais bu ko kenn jaay.
Ah déedéet nag Loolu voilà, léegi kon kii deful waqf.
Sa njaboot. Ndax loolu moo ëpp doole.
Voilà, léegi kii deful waqf, léegi kii yow da nga ne Moom day dund, nee na alalam su génnee àddina Bu kenn jaay këram.
Moo ëpp doole. Sama njaboot. bu ko kenn jaay. Waaw.
Léegi buñ koy miraas nu ñuy def? Dañuy dagg kër gi.
Non, bu ñu miraas kër gi du si bokk, ndax dañ naan bu ko kenn jaay. Ndax man am na bu ma fekkee woon dañ ne woon ah góor gi kat nee na woon kër gi moom bu ko kenn jaay, ku bëgg a dëkk dëkkal, ku bëggut a dëkk nga tuxu. Ku mën a tuxu tuxal, waaye kenn du ko jaay.
Waaw, moom
loolu sax lañ def nii ba nii nii noonu lañ def kër googu.
Góor gi nag su génnee àddina moomatul kër gi.
Déet waay.
Waaw, jeexal na de.
Ah.
Alal.
Moom moo ne bu ma dee bu kenn jaay kër gi, ku mën a dëkk dëkkal, ku mënta dëkk tuxul.
Waaw, waaye bu xasee génn àddina moomatul kër gi, njaboot gee ko moom par force.
Waxam yooyu kontu tut.
Maa la ko wax. Xanaa xamoo sa doom boo ñëwoon sax ne ko yow su ma dee sama alal doo ci doon, du tee booy dee mu lay doon. Ah, ay boo dee rek ñàkk nga asan alal kay, fexeel bul dee, boo deewagul loo mën def ko ci. Soo xasee génn àddina nekkatul ci sa tur, loolu njaboot gee ko moom léegi. Miraas l'islam moo ko farataal ne nit bu génnee àddina nañ ko miraas. Fexeel bala ngaa génn àddina ak yow sa kër booy jaay jaayal, booy maye mayel, waaye boo génnee dañ koy miraas de. Waaw.
Amul kër gi.
Kër gi nag bu fekkee da nga leen wax bu leen ko jaay, doom yi ànd ceeg yow, l'islam ne d'accord.
Ah, day d'accord.
Waaw, bu leen neexee bu leen ko jaay, waaye bu ngeen koy miraas da ngeen koy pàcc.
Xa dag rëdd rëdd.
Ah, buñ ne ñaari famille ñii ñoo bokk ndey ak baay, ñii ñoo bokk nangam, ñu ne pàcc kër gi xàcc digg bi 300 mètres carrés la, fu nekk ñu yóbbu fa 200 mètres carrés, ça dépend seeni cër est-ce que tolloo na, bu dee cër yee tolloo, parce que miraas moom cër lay xool. Su cër yi tollowee ñu ne ko pàcc, ba tolloowul ku nekk même bu doon ay néeg la ñuy compter sax ñu ne ku nekk am na fa mu néeg. Mais miraas moom farata la.
Mun ta ñàkk.
Kenn amul droit di fi bàyyi alal ne bu ko kenn miraas, loolu kenn du ko wax, parce que loolu Yàlla moo ko santaaneel boppam.
Miraasal sa bopp nag.
Ah.
Miraasal sa bopp.
Miraasal sa bopp mënoo ko.
Am ñetti kër daan ni kër gu mag gi may naa ak sama aawa ko moom. Kër gi sama ñaare yaag sa njaboot yéen a moom gi.
Waaw.
Gee ak sa njaboot yéen a moom gee, kee ak sa njaboot yéen a moom gee.
Waaw, booy dund mën ngaa maye kër yëpp, bul xaar ba dee de.
Maa boo dee du jar miraas.
Ah déedéet. Waaw, yow booy dund sañ ngaa tabax sa ñetti kër yu na boy. Nga ne kër gii may naa ko sama aawa bi ak njabootam.
Am ñetti soxna.
Kër gii may naa ko sama ñaareel bi ak njabootam. Kër gii may naa ko sama ñetteel ak njabootam. Loolu kenn du ko miraas, yaa ko moom. Ñoom ñoo ko moom. Da nga leen koo may bi ngay dund. Te feebaroo feebaru dee dara jotu la. Kooku dara nekku ci mën na
Léegi nag yow ngay windeelu, kon boo dee sa yére rek la ñuy miraas.
Ah waaw.
Waaye kër yi moom amatoo si accès ndax
Kër yi moom amatoo ci accès, benn charte rek lay am. Ki nga may na dëkk. Ki nga may bu dëkkee rek jeex na. Waaye tey bu mayoon kër gi Assane ba pare dëkk ci kër gi ne ko Assane kër gi de may naa la ko.
De fa lay nekk kay, kër yi kay fa lay fanaan, ñetti kër yi kay fu mu aayee fa lay fanaan.
Waaw, mais kim may dëkk na. Kim may boo ko mayee ba pare.
Fa lay fu mu fa.
Waaw, mën na laa bàyyi nga dëkk. Mais yow ki nga may bu dëkkul ba nga génn àddina, may gi day yàqu ci sharia.
Ah, day yàqu.
Day yàqu. Bu la mayoon kër gi ne la Assane de kër gi ma dëkk may naa la ko. Nga ne ko waa d'accord. Mu toog fa, yow nga ne sa kër ngeen di liggéey di dem ak a ñëw di dem ak a ñëw ba mu génn àddina. Boo ñëwee lislaam danaan may gi yàqu.
Su ma ñëwee naan mayoon na ma ko dañ
Ah, dañ naan la mukk, dañ naan la bi mu la mayee ñaara mënoo nekk, da ngay ñëw dëkk wala moom mu génn. Waaye bu ca toogee ba génn àddina rek may gi day yàqu. Léegi nag moom bu fekkee bi muy génn àddina, avant muy génn àddina dafa tabax ay kër may njabootam, ku nekk mu ne may naa la benn. Loolu sañ na ko. Waaye kenn warul génn àddina naan sama alal ji bu ko kenn miraas.
Bu ko kenn miraas.
Sama kër gi bu ko kenn jaay de d'accord. Waaye bul ne bu ko kenn miraas.
Ah, bu ko kenn jaay moom bu la neexee nga wax ko. Te lislaam d'accord na ci.
Sa njaboot a koy wéyal rek mu wéy.
Te njaboot koy wéyal mooy.
Waaw, bu ko njaboot gi wéyalul du wéy de. Yow boo ne buñ ko jaay. Njaboot gi mën nañ koo miraas, mais te duñ ko jaay. Mais dañ koy miraas.
Am na solo.
Ñoom nag bu leen arrangé wul, bu leen neexee ñu jaay ko te duñ ci am benn bàkkaar, parce que kër gi moomatoo ko, ñoom ñoo ko moom. Te charia moo leen ko jox.
Loolu leer na. Jërëjëf imaam Ababacar Sylla si leeral yu am solo yooyu. Ñu ngi koy sant bu baax, di koy gërëm, di wax ni ku ko soxlaat da nga koy bàyyil audio rek, jërul sax woo, ndax li muy jàpp daa bari.
Waaw.
Audio yi moom saa bu amee temps dana ko mën a liir.
Moo gën a noppale de.
Imaam, guerre bi métti na de.
Waaw. Lool.
Waaw, am na nag ñoo xamante ni nee nañu ñu ngi fii Sénégal, man gis naa ñu bëri si groupe WhatsApp ñuy sant ka ñaan.
Waaw.
Kontaan lool. Waaye gis naa it ñaari imaam yoo xamante ni daal mel na ne affaire yi ñu ngi koy woyefal lool daal.
Gis naa leen.
Waaw.
Xam nga Assane, guerre bi faj mer da cee nekk. Maanaam Israël, jullit yi dañ koo mere mere mu yàgg. Dafa am benn dëkk jullit bu tudd Palestine.
Palestine.
Israël lëngoog Amérique di leen noggatu, di noggatu, di rey nu mu leen neexee bés bu Yàlla sàkk, te jullit yi mënul ci dara, muy metti ci seen xol bés bu Yàlla sàkk. Ñuy dox di dox di dox ba yàgg, Israël gis beneen réewum jullit bu tudd Iran, mu jékki saay rek cokkaas leen, dóor leen dóor bu metti.
Jotewuñ dara.
No, Amérique la. Amérique a ne ci suuf. Amérique moo soxla Iran te mënul xeex ak moom direct, mu bëgg a tayle guerre bi Israël, mu suqil ko Iran ba mu wàññeeku, mu door ko écraser. Loolu mooy politique gu Amérique. Amérique buy xeex ak yow du jàkkaarloog yow mukk.
Mais li ñu doon xeex?
Waaw, parce que dañuy xëccoo àddina bi. Moom daa jàpp ne ñi ñuy tuddee puissance du monde, ñi nga xam ne ñoo yenu àddina bi, ñoom dañ jàpp ne jullit waru cee bokk. Ñoom Amérique dañ jàpp ne ñoom ñooy gendarme du monde, ñoom àddina bi ñoom ñoo war a wax fan la jëm, kenn warul concurrencer ak ñoom. Doo gis ñu naan bombe nucléaire dañ koy tere Iran ak yeneen dëkk yi, bu ko kenn defar. Te ñoom am nañ ko de, parce que ñoom rek ñoo war a chefer àddina bi. Ñoom lay neex ñu tukkal àddina, parce que nee nañ keneen ku ko am kooku mën naa tukkal àddina bi, kon da ngeen di tolloo. Parce que bombe nucléaire boo ko amee ma am ko, ñun ñaar dootuñu xeexati, mooy ñun ñaar dañuy yem, parce que bu ñuy xeex àddina tukki. Moo tax ñoom dañuy bëgg ñoom kese ñu am ko, nga xam ne ñoom ñoo wax àddina bi, ñëpp noppi, bu na wax leen ñu wax, bu ñu noppi leen ñëpp, parce que ñoo ko yore. Léegi nag njortu nañ ne Iran am na ko, te Iran am na ko.
Iran fu mu ko jëlee?
Yaa nii Iran dañoo teel a yeew ci réew yi jullit yi gën a yeewu, ëpp ci xam-xam ci la bokk, dàq cee xeex it boole ci ñoom ak Afghanistan ak Pakistanais yi ñoo dàqee xeex ci jullit yi, ñoo ci ëpp doole, ñoo ci ëpp xam-xam. Waaye comme ñoom gis nañ ne am na phase bu ñu war a tourner, mënuñu koo def direct. Xam nga ne Israël, ñi xam histoire dëgg, bu ñu gisee Israël di cokkaas Iran, dañ naan du Israël, xam nañu lool sax. Mi ngi mel ne Assane fekk Yékini wala Bombardier toog, mu koy bëkku naan ko ñu bëree. Am na leneen lu Assane bëgg, waaye du bëre moom, du bëre. Xaw ma nag buzz lay wut, xaw ma dafa bëgg a yàq ab deram, xaw ma lan la, mais du bëre moom. Am na leneen lu muy war. Waaye gis nga ba mu ko tappaasee ba Iran tàmbali fayu. Jullit yi la leen naqari woon ci Palestine yépp da leen a commencé neex, ndax Israël daa mel ni dañu ko tell saa yu ko tell tell tell, mu mujj réccu li taxoon mu di ko dóor. Léegi ñu ngi wut bunt buñ jaar pour guerre bi wàññeeku, mais dañoo rëy, waxuñu ko direct. Ñuy xiini mii nii, mais xam nañ ne guerre bi dara safatu leen ci, te buñ dawee am gàcc. Ñu ngi bëgg a def ndànk-ndànk di jënd glace. Léegi nag ni Iran fayoo fayu ba ëpp tooñ gi, loolu dafa neex jullit yi nga xam ne seen xol dafa yàggoon a metti ci noggatu gi Israël doon def ci Palestine. Ñëw tàppaasaat Iran, gaañ ko gaañ bu metti, rey fa ay boroomi xam-xam. Loolu moo tax nga gis ay jullit yu bari di jubilé, di kontaan, di ñaan Yàlla, parce que jàpp nañ ne tey nag sunu waa ji daan ñëw di noggatu, tey fii mu dal fii la baaxee. Te jullit yu bari xamuñu woon sax Iran, waaye le fait que Israël amul ndam ci Iran rek, loolu sedd na xolu jullit yëpp. Ñaareel bi ci des, ku xam monde bi ni muy doxee, da ngay ñaanal Yàlla Iran am ndam.
Iran.
Parce que fii mu ne nii, boo amee ndam, day bokk ci ñi sañu siggi ci àddina bi di wax. Waaye bu daanoo, monde islamique mooy ñàkk, mooy dootoo ŋaangati ci àddina. Waaw, moo tax guerre bi risque bu rëy la. Bu daanoo, jullit yi ñooy daanu, parce que dañuy jàpp ne ab réewu jullit la juif yi nasaxal. Moo tax ku jara ñaanal Yàlla la Imaam Ali, Yàlla kattanal ko.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal ko ndam Ponkal la, boroom xam-xam la ak waa Iran yépp. Waaye fi ñu toll nii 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 nii, waa niveau bi mi ngi baax. Waaw, fi mu toll nii moom jàpp naa ne Iran nekkul ci ginnaaw.
Ah, nee nañ ki jiite États-Unis nee mi ngi xool ba xam.
Daa ñemewul. Du gis de.
Du.
Donald Trump. Dof dof lum gi yëpp xam ne ne du xëy songu Iran ci Mali fro. Waaw, bala ko song dana ko wàcc, te du ko song, day wax rek, day mbaw rek, waaye du ko song de. Iran xeex rek la xam. Iran xajul sax ci Palestine, bu koy gallax ndiko sax bu ko tuuree fenn doo ko gisaat. Waaye xam na ne nekkul ne Israël moo bëgg a xeex ak moom. Moo tax Iran di def ak moom ndànk-ndànk. Iran génneegul sax lim yor. Waaw, moo tax ba ma gisee imam bi di commentaire naan boo gisee Iran ni mu faible, xam ne Israël dafa xool ba xam ne moment yi Israël nekkul, moo tax mu door koo songu. Ana ko xamoo sax li xew.
Xamuñu li xew.
Fi mu ne nii israéliens yi am na ñu ciy daw, tubéy sax duñ ko sol, tubéy sax duñ ko sol, di daw di def àllum neen ci àll bi. Takat Iran génneegul li mu bëgg a génne sax, parce que bëgg koo gaaw a génne. Ndax américains yi dañu ko bëgg a tàppaas, xam li mu yor lan la. Gis nga bu nee telli telli tiire ay bomb, ñoom li ñuy njëkk a def mooy dañuy daw for bomb yi di xool yan xeetu bomb lay defar. Mais bu ñu xoolee xeetu bomb yi, dañuy fekk ne arme yu bees, bomb yu bees yi ñu xam yi gën a sophistiqué laalu ko. Ma ngi ca ancien yu yàgg ya nga xam ne xamuñu fu mu nekk, ñu xam ni kii génneegul stock bi, dañuy dofloo. Te moo te liñ bëggoon mooy ñu xam fan la toll ci armement, ñu mën a natt ne ah sa waa ji li détecté la yooyu moom boo moytuwul sax dootu tàkkati. Léegi nag Iran jaaxal boobu mu leen jaaxal, te Iran xam ne ne moom gaaw yéex day xeex ak Amérique. Bu Amérique delluwul ginnaaw, gaaw yéex. Moo tax Israël jaaxalu ko, man loolu leer na ma. Donte Amérique ngi sot mais fësalu ko, mi ngi sot mais fësalu ko.
Mais bu ko fësaloon, bu ko ñuy xamee dañuy bàyyi ñi jublu si ñoom.
Non, bu ko fësalee koy gisoo Pakistan yi taxaw nañu. Am na sax benn tweet bu ma gis ñu ne même Poutine sax nee na Amérique bu ci duggee dana ci dugg. Am na réew yoo xam ne Amérique bu ci dugg ñu ci dugg.
Poutine moom lu mu doon, jullit la?
Déedéet, wallaay du jullit.
Waaye daal.
Nooteel gi.
Bu si bis bu Amérique duggee si xeex mu dugg si xeex.
Am na ay gor de. Am na gor Bañ a ka.
Te kon ñun lay faral.
Xanaa xamoo ñoom dañ ne ñoom ak tooñeel ñoom duñ ko seetaan ci àddina bi. Léegi ki ngay tooñ jullit la mbaa du jullit, seen yoon nekku ci. Mais xam ne ne Israël day tooñ parce que moo njëkk a bombardé fële Iran. Léegi nag loolu tax na Amérique di ko waaj. Amérique buy xeex di daanu. Amérique amoon na doole bu njëkk. Amérique bu xeexee li mu yoroo kës néew dana ko ñàkk. Maanaam Yàlla dana xaw wi suturaam ne ko wëng ci àddina bi ba kenn dootu ko gis. Boo eboo nii ñu ko tuddee nii gendarme du monde, mu am sutura di nappaate, na yem ci nappaate gi rek.
Moo gën de.
Waaye doole jëm defe woon am na ko. Gars yi liggéey nañ ba romb foofu. Te bis bu ruufaloog Iran dëgg dëgg roofoo, kenn ñaanu ko Yàlla nag, ndax day metti trop ci àddina bi. Yàlla buñ ca yegg.
Yàlla buñ ca
Mais su boobaa dana metti ci Amérique lool.
Allahumma amin. Imaam Ababacar Sylla doon wax foofu.
Waaw, Imam Mor Kébé mi wax ne nag ñoom ñëpp dañ cee war a neutre parce que juif yi suñuy noon lañu, astafurlah, ñële Iran suñuy noon lañu, juif.
Imaam.
Loolu moom jàpp naa ne Erreur gënu koo rëy ci l'islam.
amul.
Ab jullit bu jël say mbokki jullit di ko yemaleeg ay juif.
La ilaha
Mais loolu dafa garaaw. C'est parce que yéen ñaar bokk leen xalaat.
Dañu lay waaye imaam.
Waaw, parce que bokk ak ñoom xalaat ci masala kese.
Masala rek.
Kese. Chiite yi ay jullit lañ, dañoo gëm Yàlla. Innama al muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Dëgg la, am na ci seen biir ñoo xam ne nag dañu daan ëppal di wax ci saxaaba yi lu ñaaw, mais loolu du ñëpp. Benn dérive yooyu di am ci seen biir, yow bu bëggee nga bëgg a àttee ñëpp foofu, te même bu amoon ba léegi terewul ñoo gën juif yi. Kon yemale Israël ak Iran mooy yow Israël nga farak. Loolu mooy dëgg, da nga koy nëbb.
Waaw.
Képp ku ne guerru Iran Israël sa yoon nekku ci, da ngaa neutre, ku gañ a baax na, Israël nga farak, ndax xam nga ne Israël la tooñ benn. Ñaareel bi ci des, ñii ñooy say mbokk jullit.
Suñu mbokk Mais ñaari imaam yooyu kay il faut Fallou tegal ma ni croix ma leen si kii bi.
Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne En tout cas wax nañ lu ëpp.
Ndax mat nañoo croix.
Waaw.
Imaam kii, imaam Kanté ak Imaam Mor Kébé, imaam Mor, surtout imaam Mor Kébé.
Imam Mor Kébé. Mor Kébé. Waa imam Mor Kébé ne nag ñee suñuy noon lañu, waa Iran. Non, ñun Iran duñ suñuy noon, suñuy mbokk lañu.
Suñuy mbokk lañ.
Suñuy soppe lañu. Seen ndam mooy suñu ndam ñun. Suñu ndam mooy seen ndam ñoom.
Yal nañu am ndam.
Moo tax waxam ji xaw ma fan la ko jëlee, waaye na ko fa delloo. Loolu du waxu nit. Mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathali ljasadi alwaxid ida shtaka minhu udun tadaa lahu saaira aljasadi bi saxari walxuma.
La ilaha illallah.
Yonent dafa ni jullit yi way gëm Yàlla yi, mu ne su ma leen doon misaal ñoom nan la ñu mel, dañoo ni ñu bëggantee, ni ñu yërëmantee, ni ñu soppantee, dañoo mel ni benn jëmm. Assane, bu xëyoon bëñ bi di metti, du xëy ñëw liggéey si, te montant bëñ rek mooy metti.
Benn bëñ, waaw.
Tànk yi day solidarité ak bëñ yi, ne tey du mën a xëy parce que bëñ moo feebar.
Seet.
Su bopp bi di metti, non choix bu tey du ma mën a xëy parce que sama bopp mooy metti. Montant làmmiñ ay wax.
Waaw.
Tànk mooy dox. Comme bopp a feebar, cër yëpp ay solidarité ak moom tëddandoog yow. Mu ne jullit yi su ma leen doon jox misaal noonu la ñu mel. Mooy dañoo suudewu ba bu kenn feebaree ñëpp koy yëg. Mooy sa benn cër bu feebaree cër yëpp koy yëg, ñu noppalu ànd ak moom ci feebar bi ba mu tane ñu àndaat ak moom jóg. Bu nekkee ci jàmm ñu ne ci jàmm, bu nekkee ci safaan ñu ne ci safaan. Mu ne loolu mooy ak njullit. Loolu bu ko jullit bi yëgagul nekkagul jullit. Foofu la ñu war a yegg ñun. Bu ñu fa yeggul rek.
Ñaari imaam yi yëgguñ loolu.
Waaw, non, yegguñ fa. Fii ku fa yegg doo xool sa mbokku jullit.
Mais yow xanaa xare Israël dañ see amoon.
Xam naa nag parce que gars yi dañoo xaw a tabe lool.
Dégg naa doon nañ joxe xar ak ambaloo imaam yi doon nañ joxe. Yow da xanaa contacté wuñu.
Ah de, Yàlla te man ñoo contact du ma ko jël xarum Israël. Yàlla tere.
Tabaski.
Xaraam comme yàpp mbaam xuux la ci man.
Ay waay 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 waaw, ñoom lu xanaa jànguñu ñoom it mënuñu woon a xalaat loolu.
Non.
Li nga xalaat.
Déet, ñii mën naa am jëluñu ko de, waxuñu loolu de, mais li ñu wax moo ñaaw.
Dama ne
waaye ñi jël xar yi moom jël nañ lu bon.
Ah.
Du jëmmi xar mee xaraam. Waaye fi ñu ko jëlee moo ñaaw.
Fi ñu ko jëlee moo ñaaw.
Kii toroxal say mbokki jullit, jël seen alal jox la nga jël.
Am na solo imaam Ababacar Sylla mi ngi noonu, yaakaar naa ni li mu wax si sunu mbokki jullit yooyu nga xamante ni ñooy nekk si guerre bi, ñun ñëpp dégg nga, dégg nañ ko. Mais imaam Fallou daf may jox benn élément ma diglu ko.
Waaw.
Fallou Goumbala tegal élément.
80 ñun dañ ko doon xeex. Boo demee ci biir ci internet, muy président Diomaye di président Sonko, yëpp ñëpp daanañ ci bind naan du yoon.
Sonko xam ne ñu ngi koy indiwaat.
Kon du yoon. Li dul woon yoon démb moo dul yoon tey. Ñu bëri ñuy wax loolu dañoo xamul li xew. Man da gëwuma kuy wax waxu réalité état, parce que état réalité am soo ko xamul fekk yaa ngi koy laajte, kon yow waruñu la ko jox. Gëm naa ne képp ku taxaw naan jox leen ma état, c'est parce que pesé na ko, peese na ko, xool na ko, saytu na ko, xam na li koy xaar, xam na li mu mën ak li mu mënul. Bu diggee boobu daf ko lié. Yàlla daf ñu wax si Alxuraan nañu respecté leen seen kaddu wa aw fu, maanaam respecté leen engagement yi ngeen jël. Loolu dafa am valeur julli ak woor ñu mel si jullit, noonu la respecté sa engagement mel si jullit. Donc vraiment képp ki nga xam ne mu ngi doon wut état te xamuloon li ci biir état, kooku il devient kon un danger pour l'état. Képp ki nga xam ne nag xamoon na état waaye daf ko waxoon kese ba pare ñëw bañ ko def, kooku ab workat la. Soo ko jàppee jàpp nga warkat, boo ko bàyyi bàyyi nga warkat. Donc vraiment yu gars yi di layee yu bëri du lay.
Mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla di kàddu yi Cheikh Omar Diagne. Mel ne daal gars yi bi ñuy wax, bu fekkee ne xamoon nañu état wax ko, bu fekkee jëf ji ñu bindoon moom président Ousmane Sonko bindoon na ko, nee na président Diomaye bindoon na ko, moom nag si émission la ko waxoon, waaye jëlil nañ ko la ñooñu bindoon teg ko. Nee na daal jàpp ne daal lii bu ñu ko jëfewut article 80 gi jàpp Moustapha Diakhaté warkat war lañ.
Waaw, moom day xam naa léegi-léeg mu bëri lool ci rajo yi ñu naan article 80 dañ ko war a dindi. Benn laaj rek moo doon ëpp solo ci journaliste bi toog ci plateau, mu am ku la ñëw ne la article 80 dañ ko war a dindi, na ko Ousmane Sonko wax, na ko Diomaye wax.
Waaw, nee na ñoom ñaar ñoo ko waxoon ba bindoon ko.
Na ko
moo tax mu indil ko ko.
Na ko Cheikh Oumar wax, na ko Khalifa wax, na ko Diomaye wax, na ko Sonko wax, ku mën a doon.
Na ko Assane
laaj ko benn laaj. Lan mooy article 80?
Lan mooy article 80?
kese Waaw.
Ah, ku ni nañ ko dindi.
Ah waaw, laaj ko li ñuy dindi li
nee ko lii ñuy dindi lan la ak lan lay jariñ.
Waaw, lan moo tax ñu ne nañ ko dindi? Parce que bu dee kun jàpp ñu ne da ngaa xotti orme président, bu dee loolu la. Bu dee article 80 mooy ku xotti orme président ñu tëj la kaso. Ñu ne nañ dindi article boobu.
Ndax ñu man di xotti war maam.
Waaw.
Boo solee tubéy romb la sax nga xotti ko.
Ah, loolu xel nangu na ko.
Ah.
C'est-à-dire nan ñu wax article 80 mooy la. Article 80 su fekkee mooy ku xotti orme président nañ la bàyyi parce que politique loolu la laaj. Man waxuma orme président de. Nit simple laa wax, dama bëgg ñu voter loi boo xam ne ku xotti orme nit simple ñu yóbbu la ci kaso bi.
Ah, kon ñun ñi ñëpp ñu defal ñu article 80.
Der yépp a yam. Képp ku xotti orma deru jaambur dañ laa war a sanctionner. Assane, nit amul permission toog ci télé mbaa ci rajo mbaa fu la neex teg nit nii Wax ci moom lu la neex, dagg saaga, xas ba doyal. Liberté d'expression mooy lan? Am nga liberté wax sa xalaat. Mais Assane, loolu kenn terewu la ko.
Mais imam.
Waaw.
Kii dañu nañu dindi article 80 ndax ñoom ñoo ko waxoon. Yow nga ni article 80 da ngaa bëgg Sénégal gépp jot ci, gis ci seen bopp. Ah, ñëpp. Waxutoo sax ñee yow.
Président Ñëpp lañ ko war a muur.
waaye ñëpp si war a jot.
Liberté d'expression bi politicien bi di layee, Assane, liberté d'expression mooy lan? Am nga liberté wax sa xalaat, kan moo la ko tere? Waxal lu la neex ci réew mi.
Waaw.
Waaye liberté wu jël Assane Mesere teg ko fii di xas Assane ba pare ne bu ma kenn sanctionné, damaa am liberté wax sama xalaat.
Waaw.
Mais waxal sa xalaat ci réew mi, mais wax sa xalaat ci kaw doomu aadama boo xam ne am na soxna, am ay doom, am famille wam, nga teg ko di daggat, di saaga, di xas, ne leen sama liberté la. Loolu liberté boobu kenn amu ko ci àddina. Liberté wu toog di saaga nit amul ci àddina. Liberté toog di xas nit amul ci àddina. Kenn amu ci droit. Est-ce que wax sa xalaat mooy xas nit? Moo tax article 80 ñoom nañu décortiquer, ñu wax mooy lan. Buñ ñu waxee mooy lan, su fekkee article 80 nag mooy boo ne woon président sa costume bi moom rafetul moom, ñu tëj la kaso, d'accord, su boobaa nañ ko changer. Waaye bu dee article 80 mooy xotti orma, ku xotti orma article bii moo lay tëj. Article boobu kenn waru koo dindi.
Kenn waru ko dindi.
Déedéet. Wala ñu dem ba gis ne daa am yu nu rax ci biir yu nu waxul. Moo tax man ñii di communiquer, professeur Cheikh Omar Diagne maa ngi koy nuyu, bu ñuy waxati article 80 nañ décortiquer lan mooy article 80.
Waaw, bu ñu waxee si kaw noonu rek.
Waaw, nañ wax ne article bi dane ku def nangam, ku def nangam, ku def nangam, ku def nangam, nii lañ la war a def. Lii jaaduwul. Su boobaa askan wi Voilà, su boobaa askan wi ñoo naan la sëriñ bi li nga wax nii jar naa teg ay daan wala jarul ay teg ay daan.
Lii lépp mi ngi si article 80.
Mais Sonko ko waxoon ak Diomaye ko waxoon, te ñoom liñ waxoon nañ ko dindi. Loola du lu ñu war a dindi. Lu tax ñu koy dindi? Sonko waxam du nekk kaamil. Sonko nit la kuy politique, am solo lool ci politique bi. Waaye ay waxam duñ ko jàppee alxuraan. Day wax mu jub, day wax mu dënk. Su fekkee article 80 laa wax de, nan décortiquer mooy lan ba pare. Su dee article 80 mooy xotti orma président, kenn waru koo dindi.
Kenn waru koo dindi.
Su fekkee article 80 nag boo nee président sa costume bi rafetul, ñu tëj la kaso. Nañ ko leeral. Bu dee loolu la, déedéet, dañ ko war a dindi. Waaye jàpp ma ne loolu kese kese la. Man ñi ma gis ñu tëj leen, dama wax ne dañuy jéggi wax seen xalaat. Nekk ci deru nit di ci wax li la neex. Doo yem ci wax ci der bi li la neex, da nga koy xas ak di ko damat ak di ko tuutal. Loolu nit simple sax boo ko defee mu tuuti. Waxuma la nag nit koo xam ne dafa am ay yaakaar yu bëree bëri yu daje ci moom. Assane, lu tax fii boo fi saagaa benn sëriñ wala benn kilifa ñëpp bëgg a dal sa kaw? Parce que dañ ne kooku dafa am ay junni junni yu ko gëm. Yow boo dalee ci kawam rek, insécurité ñëw na ci yow. Mooy ñooñu à tout moment mën nañoo dal sa kaw. Moo tax kooku foog ñu aar ko ak loi balaa yow li nga def nii musiba di la ci fekk, ndax da ngaa offensé ay nit. Article 80 ak article 152 nañ ko yóbbu ci plateau yi ñu décortiquer nit ñi mooy lan. Boo ko décortiquer ba pare, nga laaj askan wi ne leen est-ce que lii jar na mu nekk fi ba léegi wala déet.
Waaw.
Man de waxuma président de la république, mais dama d'accordul ñuy exposer benn doomu aadama, may nit ñi ñëw teg nit ñi ci plateau di suqi di lekk mais ni ku tiim ginaar gu ñor. Loolu man d'accorduma ci. Man dama jàpp ne sanction yi dafa leseer. Man jàpp naa ne nit ñi ñi ngi wax seeni xalaat, mais nag di nuur ci deru jàmbur yi moom virgule waruñ ko cee maye. Dafa am génn góor dane dafa am ku mësoon a seeti Sëriñ Abdullah radiyallahu anhu. Nee na bi muy wax ak moom ci ba jàmbatal ko way jur weeg yooyu, su ma juumul, en tout cas Sëriñ Abdullah moom ma ko doon nettali, su ma bañee juum ci tur bi. Nee na bi muy wax ak moom ci góor gi bu ci yàgg ne ko non, góor gi da ngay jéem ko wax, mais góor gi dafa naqari deret. Mu ne ko yaa luubu, yaa ëppal, dem nga ba ñam deretam. Ne ko ëppal nga dee. Waaw, ëppal nga dee, yegg nga ci ñam deret ji ba xam neex na am naqari na. Fi nga yóbbu sa waajur ëpp na.
Ëpp na.
Egse nga ci moom ba xam deretam ni mu mel. Mu ne ko loolu ëpp na.
Ëpp na de.
Waxuma deret nag, yow nga bëgg ñu may la permission ngay xuus ci deru gor yi. Politiciens amuñu statut spécial. Te gis nga, est-ce que seetlu nga article boobu ñan lañ ciy tëj? Ay politiciens kese.
Article 4.
Waaw, Sénégal ñaare fi bëgg am statut spécial: politicien, journaliste.
Waaw.
Ñoom ñoo bëgg ñu tegal leen statut bu spécial boo xam ne ñoom, en tout cas kaso.
Lu tax loolu?
Kenn waru leen a tëj ci ay wax.
Lu leen neex war nañoo mën a wax.
Waaw, te montant Assane, nit ñaa ngi saaga nit ñi fii, ñu yóbbu leen cyber, ñu tëj leen kaso te kenn du yëngatu.
Waaw.
Fii cyber léegi ku la fi saaga boo ko yóbboo dinañ ko Voilà, mais bu dee politicien la, coow li day mel ni jàmm.
Wala nit partagé bu saaga dong ñu tëj ko.
Man li ma d'accord mooy politiciens yi nañ politique, nañ wax seeni xalaat, nañ critiquer nguur gi, gën caa xuuti critiquer, te ñu bàyyi deru président ak ku mel ni moom ak ku mën a doon. Nañu bàyyi deru jàmbur yi te wax ci fee yi te bàyyi jëmm yi. Man loolu laa d'accord.
Te bàyyi jëm loolu nga d'accord sax moo tax ñu téye Moustapha Diakhaté. Xam naa wér gi bi dina génn, waaye ku si demee ni Omar Sow it yaakaar naa ne un mois ak sursis 6 mois. Waaye waa ji nga xamante ni mooy Moussa moom it mi doon laal daal seen pos-pos moom de nee nañu laal nañ ko lu xaw a sakkan daal.
Waaw, boobu bég naa ci.
Mel na ni daa mel ne am ngeen yaakaar ne fi mu nekk nii daal ci kanam tuuti alxuraan ak yonent bi daal dinañ am lu ñu leen fi représenté moom.
Waaw, moom kay Moussa moom bi ma déggee 6 mois yi nee naa c'est bon.
Ferme.
Waaw, 6 mois ferme.
Bëriwul.
Pare wat njañ yi.
Bëriwul.
Déedéet, baax na. Ah, est-ce que tuutiwul sax kay la ñuy wax.
6 mois.
6 mois baax na.
Daanaka xaaju at la de.
Waaw.
Xaaju at.
Xaaju at baax na. Xamul tax. Li mu wax dafa rëy. Ñépp ne rëy na, mu jóg bàkku ne maa ko wax.
Kristal.
Maa tey te maa ngi leen di xaar ba yowmal xiyaam. Daal di défier Yàlla nag. Ne ko bala ngaa àtte sa jaam yi, yow Yàlla, maag yow dañ koy régler. Xam loolu yabaate laa sax.
Fekk na am na ay booy yu nekk fii.
Ah, ndeke Yàlla yor na fi jaamam ñoo xam ne nee na ko yow du ma la booleeg malaaka, yow du ma la booleeg malaaka, du ma la booleeg jinne, benn simple procureur laa lay booleeg rek, mu xëy yónnee quelques takk der ñu tënk la.
Maa ngi ñu wat ko pare ni ko sumeekul ba dem ba ni dung. Naan ko wang juutal muy wangante du juutu.
Dañ koo simmi.
Waaw, dañ ko summi ba nga dung.
Wat ko simmi ko.
Wang juutu mu wangante juutu. Ko cappal mu cappal.
Procureur bi sax xam na koo pamte pamte.
Non, kii kay sa waay.
Ne ko yaa ngi nii wat nañ sa njañ yi ba mu set.
Te Yàlla la doon tëkk. Da doon tëkk Yàlla.
Wallaay, procureur bi ne ko yow dinañ la téye fii wat sa njañ yi ba sa taalibe yi xam ne doo dara.
Taalibe yi jooy.
Ñëpp a ngi toog ci saal bi. Mu ne ko dinañ xam ne yow doo dara, nit kese nga.
Lay ndeysaan.
Ndax da ngay tux yàmbaa sax yow? Mu ne du ci tontu. Loolu ko procureur bi laaj, procureur bi da ko doon tapas tapas yu metti. Mais laaj bi du laaj bu ñu sànni de. Xam na li tax mu laaj ko ko. Mu ne ko ndax yow da ngay tux yàmbaa?
Waaw, yenn yi moom ku kii mënoo ko wax moom xanaa.
Ah, mu ne du ci tontu. Mu ne du ci tontu. Mais na ci tontu, bu ci tontu woon lépp leer.
Seet.
Parce que am na ñu fa nekk. Te am na ñu fa nekk te xam nañ ko. Yàlla rek a xam. Mën na am daawu ko def. Mais waroon naa tontu loolu.
War naa tontu.
Mais man ni mu doon yabee Yàlla ak di yab
Kon daal.
jullit yi, suñu borom woon ko ne ko yow soxlawul ñuy dem yow mal xiyaam. Fii laa lay booleeg sama jaam ñu ndaw ñii rek. Duñ jinne, duñ malaaka. Ñu régleel ma say problème, wat la ba nga seet wicc teg la ne. Te nee na woon moom daanaka ki man ku may ay man de ku ma njëkk a kalaame boo yëgsee fii dootoo laa illa da ngay dee.
Waaw.
Ne ko yoo.
Pourtant moom daa mel ne Dafa mel ne sëriñam defoon na si discours bu am solo ba ne na tuub, ba ne na tuub lii.
su génnee dina yaru. Waaw, xalifa bi génn.
Man gënuma dara, na tuub lii.
Wallaay dëgg la.
Ute ko bunt boo xam ne mën na faa jaar pour tuub. mais daal
Boobu bu nite woon nag. Ba xalifa ba waxee rek day daw. Ñëw na ko sëriñ, maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Li ma waxoon dañ naa ca ba set wicc, maa ngi koy tuubal Yàlla. Bu jaree sax ne Niger ne dinaa woor nangami fan wala danaa def nangam ci l'islam pour tuubalee ko Yàlla saa borom. C'est-à-dire au moins nga xam ne kii nar naa
def saaru conférence de presse leeral ko ni tuub naa, kon kenn du ko woolu.
Voilà, te bàkkaar boobu wàccagul ci moom de.
Ba léegi Non, bu ko tëddee du ko wàcc.
sanction wu àddina rek la. Déedéet, foog mu tuub ko. Ah, parce que lii àddinaay jëflanteeg moom, jotewul dara ak Yàlla. Léegi la nga tooñ Yàlla nag, léegi loolu moom yaag Yàlla la, mais lii société bi moo la sanctionné. Parce que da nga tooñ Yàlla, tooñ société bi. Léegi société bi ñoo la sanctionné nii. Mu des nag bu sukkandikoo ci sanction bii te tuubul, musiba gën koo dal. Moo tax fa mu nekk booy boo mu simmee ko waat ba set wicc, yeesal njàppam, tuubal Yàlla ci alxuraanam ji mu saboote benn. Tuubal képp ku masa tooñ ci jullit yi ne la maa ngi lay jégalu, mi ngi lay baalu àq, donte moom nee na waxul alxuraan sax, nee na nag la doon wax.
Nee na
Nag la wax, baqara ci arab nee na mooy nag.
Laa ilaaha illallaah.
Léegi nee na Nag mooy baqara, naasi mooy nit. Mu ne tuddul alxuraan, mais dafa ne diggante baqara ba naasi, maanaam diggante nat ak nit. Diggante nag ak xam nga affaire tappa yooyu ñëpp xamoon nañu alxuraan lay wax.
Waaw, léegi daa mel ne daa jëloon avance bu mu mënta bëre.
Waaw, moo tax lépp woccuwaat na ko, lim lekkoon yëpp woccuwaat na ko, wala lim woccu woon yëpp lekkaat na ko bokk. Yàllaay defee noonu, Yàlla wan na ko fii ci àddina, mu ni réccu naa, tuubi ruubi rub, lépp lu ma waxoon delloo naa ko, musuma koo jéem a wax pour jéem a offenser jullit yi.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko ah, moo gën de.
Kon am nga yaakaar ne daal fi mu ne nii ku toogati di dal ci kaw yonent bi wala nga dal ci alxuraan am na lu lay xaar.
Waaw, buntu ubbeeku na.
Man de lii dong laa bëgg. Maanaam nañ fexe ba kuy xotti orma yonent bi, xotti orma Yàlla, xotti orma kilifa diine, na procureur jugal boppam ñu sanctionné la. Parce que ñooñu dañoo jotewul ak yow dara, Assane. Mag mu liggéeyal Yàlla ba dem. Lan la la def? Nga mën a toog ne da nga koy xas au nom de quoi? Alxuraan lan la joteeg yow? Bu la neexee gëm, bu la neexee bàyyi. Nga ne yow da nga ko dammat tuutal ko parce que am na ñu ko gëm. Ñi ko gëm forcé wuñ la, ñoom dañoo gëm Alxuraan nekk ci sëgg ci bala sa liberté bu la neexee waaw nga xëy di leen offensé. Mais loolu man dama jàpp ne sanction yii da cee war a am. Moo tax man ma kontaan lool ci sanction bi. Di ñaan nag procureur bu mu ci yem de, képp kum déggati nga def lu mel nii ci Alxuraan mbaa ci yonent bi, na la woolu ñu sanctionné la 6 mois yoo xam ne paquetage lay doon. Donte sax paquetage, wax dëgg Yàlla, man mosuma ko woon d'accord parce que dafa ëpp nag ci nit. Mais daal nañ la tëj kaso. Mais paquetage moom baaxul.
Nañ yokk kaso yi.
Waaw, mais kaso yi mën na gën a yaatu. Man jàpp naa ne na fa nit ñi di dankaloo it war nañ koo soppi. Parce que ay feebar dong lay jur.
Ay feebar
te feebar yi mu leen di jural nii, buñ paree day dellu si waat ci société bi. Mais tëj la kaso daal moom, ci koy wax lu mel nii ab diir boo xam ne doo gis jant, doo wax ak nit, wala boog doo wax ci rajo, doo wax ci télé, sanction boobu dafay baax ci koy wax lu ëpp, pour ñu xamal la noo war a waxee.
Am na solo, imaam Ababacar Sylla. Looy tëjee si daara yi?
Waaw, daara yi day moom xanaa ñaaxaat jullit yépp ñu gën ci góor-góorlu te fonk ko.
Amuñu nekk si kaso yi daa sëriñi daara.
Am na sëriñu daara yu fa nekk. Xam nga Assane, mosoon nañ fi def émission, ma ne la ñi gën a nekk victime ci justice bi mooy sëriñu daara. Sëriñu daara lañ dul may dara. Gis nga tey jii may waxee ak yow nii rek, ñi ngi am benn sëriñ bu ñuy déglu fële ci Mbuur, ci benn taalibeem bu ñu wax ne da koo dóor. Taalibe bi daa dawoon, mu dóor ko. Taalibe bi génnaat rek, moo xam nga taalibe ak caprice am, nekk ca mbedd ma jooy jooylu foofu, tëdd wane ak toroxtaange ba gaa yi na ko nuus yóbbu police ne sëriñ bee ko doon dóor. Gis nga woolu nañ ko fii may waxee ak yow, ña ngi koy audité di ko déglu.
Di déglu sëñ bi.
Waaw, maa ngi ragal ne ci mandat dépôt lañ jëm ak moom, c'est-à-dire te loolu mooy benn tolérance duñ ko am ci sëriñu daara. Gis nga kaso ba la fa ne ci ay sëriñu daara, kenn mun laa wax nuñ toll. Te ñi ci ëpp tuuma moo leen fa dugal, tuumay viol. Ñeneen ñi ci des dañ ne dañ dóor seen taalibe. Man nag d'accord naa, dóor mosoon nañ cee wax, dóor kenn du ko favoriser, mais dóor dafa bokk ci yar, mais dóor dañ koy encadrer. Dañuy fexe kii dóor du gaañ, ak li muy dóoree mooy lan. Loi bi day tere dóor, loolu moom mooy li leer, mais loi bi xam ne ne lim teree mënul nekk, mais dafa bëgg a dànkaafu nit ñi pour ñu bañ a ëppal ci dóor. Mais kii dóor na am sago, kenn warul dóor di gaañ. Sa doom boo koy yar sax waroo koo dóor ba gaañ ko. Dóor dafa nekk dernière solution. Naxal, neexalal, laay biiral, yeel, tàpp tàppalal ndànk, bul gaañ, bul tënd ndiir, bul dagg der, bul def dara. Mais yooyu ñi ci am sago bëriwul, xëy na looloo tax gars yi ñëw fermer ko complètement. Mais jàpp naa ne jàngalekatu Alxuraan li muy liggéey ci la mën a juum. Ci la mën a juum. Mécanicien bi ci oto lay juum, chauffeur bi ci oto lay juum, menuisier bi ci bant lay juum, mais sëriñu daara bi ci taalibe bi la mën a juum.
Wallaay ndeysaan.
Su ci juumee nay am tolérance tuuti. Mais maa ngi ñaanal sëriñu daara yi ci kasu bi yépp, Yàlla génne leen ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Te di ñaan président buy def grâce, muy tabaski, muy tamxarit, muy korité, ngir Yàlla na ciy ciblé sëriñu daara yi boole leen.
Sëriñu daara yi.
Parce que li ñuy am ci grâce bëriwul. Pas que mu beral leen ko, mais nan leen ciy boole ci
Sëñ Assane Mbacke moom yàgg na fa lool.
Gis nga sëñ Assane
wax dëgg Yàlla moom it saa bu waree taxaw bii jàll dégg naa taxaw na, waaye avocat benn bu moom maîtriser gu doon dossier bi, xam naa avocat bu bees la woon.
Gis nga li
Léeg-léeg ñu ne ñee ñëwuñu.
Te ñoo la tuuma.
Ay mbiram moom xaw naa yàgg lool.
Léegi nga war a tëddaat ba kañ?
Ah, yàgg na de.
Dañuy toog ba yàgg rek ñu woowaat la.
Waaw.
Te mën nañ la bañ a woo ay weer.
Waaw, yàgg na fa de.
Mais loolu normal.
Wax ne ko tëj ci kaso bi ay jamonoy Macky Sall ba léegi.
Loolu normalul.
Jamonoy mag ay at la defagun ci kaso bi daal. si loo xamante ni saa bu waree taxaw am programme daal, wax dëgg Yàlla.
Ah, yàlla na ko ci Yàlla génne. Yàlla na ko ci Yàlla génne.
Ñu ngi ñaanal sëriñu daara yooyu yëpp nekk ci kaso bi, yàlla na leen fa Yàlla génne ak mboolem ñi nekk ci kaso bi.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla teggal leen nattu yi. Yàlla moom mooy xol ab jaamam teg ko nu ko neex. Waaye nag yàllaat mooy teg ab jaamam ni ko lii kat man la neex, waaye may naa la nga sabablu si. Sa boo say sabablu nag, xoolal na mu gën a rafete, na mu gën a wayafe nga def ko ca. Ndax Yàlla may na la pouvoir boobu yi.
Wallaay.
Waaye nag bu utiliser pouvoir bi la Yàlla may, nga def sa pouvoir bopp, jaay sa doole, def ci lu sa bokkut.
Déedéet. Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, sant nañ la, gërëm la.
Jërëjëf sëñ Assane.
Kan nga invité samedi?
Imam Mansour Samb moo war a ñëw.
Imam Mansour Samb.
Waaw.
Menn ma.
Waaw, menn mi moo war a ñëw.
Waaw, moom de xam naa da ngeen waxtaan si journée daara. Journée daara Macky Sall ba de moom kii woon na sa, waaye journée daara ji man séenu ma ko benn yoon vidéo.
Waaw, moo tax ma nga fa woon de. Xanaa kay ah, ma nga fa woon de.
Mais journée daara président Macky Sall ba mu organisé woon, daa mel ne jëloon na kàddu moom kii woon na.
Waaw, boobu jëloon, boobu moo waxoon ci turu sëñ daara.
Waaw, boobu moom macha Allah.
Waaw, mais bii passé, defe naa bii passé kenn waxul ci turu sëñ daara yi ah.
dama ko gëj
Bi ñuy lancé journée dialogue bi, ku ñuy wax imam Assane Diop moo wax ci turu sëñ daara yi. Mais daaw Mansour Samb la woon. Mais nag sëñ daara yi tamit nekkul ne chaque année kenn war a wax ci seen tur. Imam Mansour kenn.
Non, bee jàll bu Macky Sall bi moom, imam boobu moom dañ ko see ràññee woon lool si activité yii. Macha Allah, yaa njaay bi kii waaye daal.
Parce que comme moo nekkoon secrétaire général bu fédération. Bu fédération dajee ne ko yaay wax suñ kàddu, da ciy fës. Mais bii yoon bu gaa yi dajewul ne ko yaay wax ci suñ kàddu, doo ci mën a fës.
Waaw, doo ci mën a fës.
Loolu la.
Kon xanaa da ngeen si waxtaanaale si programme boobu.
Waaw, incha Allah, moom kay ñun daara yi dañu saf sap. Ah, dina ñëw ci journée bi, ñëw ci assises nationales yi ñuy waajal ak waaw ak yeneen yi fi jaaroon sax.
11h.
11h incha Allah.
Samedi 11h incha Allahu rabbi, ni ngeen ko xaar, muy émission bu am solo boo xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy consommé, ndax émission bu xam-xame la, émission bu xam-xame la. Kon ñu ngi sant imam Ababacar Sylla te di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex. Waaye noonu la ñuy sant Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci xarale gi, moom it samedi incha Allahu rabbi mooy ànd ak ki nga xam ne mooy imam Ababacar Sylla. Waaye di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan imam di topp émission ba mu jeex, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Maa ngi jot ay yóbbante nuyoo yu bari ci yow ak Sa Ndiogou ak Alaaji Souhaïbou.
Alhamdulilah.
Semaine bi ñu génn moom dañ ma laaja laaja laaja.
Am na ko xanaa daa ne ma waaye baasane mënu bàyyi sunu sama imam bi ngay sonal.
Yàlla.
Sama imam bi da nga koy sonal di ko ruubee rek mu ne ko.
Maa ngi lay nuyu ak sa waaju lakkale ji rek si Assane.
Wallaay wallaay.
Man leen wax ngeen dëgg de.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax bu subaa ak jàmm incha Allah.
Ok, merci.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaay yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDW, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.